أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, moom mi nga xam ne moo waral aj ci jaam yi, jaam boo xam ne suñu borom man loo na ko mu dem. Di seede ne Yàlla borom bi ku wéet la te kenn du ko bokkaale kenn. Mooy borom fenkuk jant, mooy borom sowuk jant, mooy ki nga xam ne ku wéet la, mooy ki nga xam ne it mooy wékkukaayu sa mbir wala sa bopp wala sa bakkan. Di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamab suñu borom la. Ñu ngi julli ci moom, di julli ci ay saxaabaam, di julli ci ay ñoñam. Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, delloo xel yi ak xol yi ak yaram yi, delloo ko ki nga xam ne mooy boroom, te kenn rek la, muy borom bi subhaanahu wa taala. Ñu wax ne képp koo xam ne dangaa jóg ngir bëgg a aji, bu fekkee ne war na ci yow nga am wér gi yaram, bu fekkee ne wéruloo aj waru la. Nga am yóbbal bu lay yóbbu Màkka dem ak dikk, bu fekkee ne amoo ko aj gi waru la. Waaye bala laa loolu di war, danga war a jël sa bopp delloo sa boroom subhaanahu wa taala ba noppi, di tuub mboolem bàkkaar yi, mboolem ayib yi. Bu fekkee ne yore woon nga àqi jaambur, buy àqi alal, nga delloo ko boroom bala ngaa waaj. Bu fekkee ne yeneen xeeti tooñaanga la, tuur dereti jaambur, wala nga jëw ko, wala nga ŋàññ ko, wala nga xas ko, wala nga tooñoon ko xeetu tooñ bu mën a doon, tooñaanga yooyu danga war a dellu sa boroom. Bu fekkee ne lu ñuy joxe la, nga joxe ko. Bu fekkee ne lu ñuy jéggulu la it, nga jéggulu ko ka nga xam ne moom nga tooñoon. Loolu mooy tax nga jublu ci aj, fekk nga mucc nga, fekk mucc nga, set nga ci bépp tooñaanga, ci bépp ayib. War na ci koo xam ne kii dafay waaj ngir aji baytullaahil xaraam, ak ku waajul itam nag, mu wattandiku bépp moy, bépp bàkkaar. Waaye fexe it bala ngaa waaj ngir aji, fekkoon nga préparer sa bopp ci tàggat sa bopp ci jaamu Yàlla. Lu mel ni ki julli juróom, fekk tàggatoon nga ci sa bakkan ba sa bakkan miin ko. Warteef yi nga xam ne suñu borom dafa la koo teg nga war koo def, nga fexe ba tàggat ci sa bopp, dara bañ cee manqué. Loolu dafa war ci ab jaam ci jamono bu ne, ci yàggaayu dundam lépp. Waaye dafa nekk loo xam ne nii mi ngi gën a feddalikoo ci koo xam ne dangay waaj ngir dem baytullaahil xaraam, ndax aji Màkka jaamu Yàlla gu rëy la. Kon jaaduwul nit ki di ci dugg fekk mi ngi làmbaayoo ay bakkaar ak i moy ak i ayib. Jaaduwul jaam bi di dugg ci aj fekk mi ngi gàddu ay àqi jàmbur yu bari, yore ay àqi jàmbur, liggéeyloo ay nit fayoo leen, wala nga leb ay alali jàmbur fayuloo ko, ba noppi ne yaa ngi tàggoo dem Màkka. Bokk yi, jaam bi def loolu, suñu borom jëppi na ko, xaj jëppi na ko.
Aji Màkka, boroom dafa war a sori lépp loo xam ne caaxaan ak jigéen la, lépp luy nuru xeetu mooy Yàlla ak xeetu mooy Yàlla bu mu mën a doon. Waaye dafa war a nekkit koo xam ne kii dafay jublu boroomam ci xolam ak ci xelam ak ci yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne kii aji nga Màkka te ci biir aj gi caaxaanoo ak jigéen, jëfuloo benn jëfu faasiq, da nga génn ci aj gi mel ne koo xam ne kii da nga door a juddu ci set ci bàkkaar. Waaye ñu bàyyi xel ne jéggaluk suñu boroom, aj gu ñu nangu, dem aljanna day tegu ci kaw aj goo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala daf koy nangu. Ñu ne ko aj gu ñu nangu moom mooy lan? Mooy aj goo xam ne nii ñaari mbir dajee na ci. Benn bi mooy bi nga tàmbalee aj ba ba aj gi di mat, lu baax rekk ngay wax, lu baax rekk ngay jëfanteeg jaam ñi, di rafetal jëme ci bokki jullit yépp, moo xam koo xam la ak koo xamut, di yëkkati mbaax jëme ci moom, di yëkkati ak jokkoo jëme ci moom, jëme ci moom it jikko ju rafet, di jéggale ak di baale. Ndax barab la boo xam ne tooñ sa moroomum jaam yomb na fa lool, ndax na mu demee la ci xat, na mu demee la ci buuxante, ñépp daw jëm ci seen boroom. Aji aj ju ne war nay jëflanteeg ay moroomi jullitam ci lu rafet, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam ñi nga àndal bàyyi ko ci am réew la jëm ci benn barab, wala muy ay jàmbur yoo xam ne dañoo bàyyi ko ci yeneen réew ngeen dajee fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne ko aj gu ñu nangu mooy lan? Mu ne mooy aj goo xam ne jël nga ci sa wërsëg def ko ñam nga jox ko sa mbokkum jullit, te it sa mbokkum jullit koo dajal ne ko assalaamu aleykum wa aleykum salaam. Beneen bi mooy biir aj gi nga baral ci lool lay tudd Yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ñu digal ñuy tudd suñu borom ci biir jamonoy aj gi, fa aj gi tàmbalee ba fa aj gi yem. Waaye war na ci képp koo xam ne dangaa jóg ne yaa ngi aji, ne Yàlla rekk tax, bul ci jublu ngistal, bul bëgg say bokk dégg ñu ne dem na aji, te it benn xememteefu àdduna boo xam ne nii bakkan la wala bànneex la bu mu tax mukk ngay jóg naan yaa ngi aji. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne na ngeen matal aj, na ngeen matal umra ngir Yàlla. Kon bu mu nekk mukk ngir keneen wala ngir leneen. Allahuma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi al axira. Allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik. Ya allahu ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.